Salaamaaleykum, salaamaaleykum mbokk yi, ñu ngi leen nuyu yéen ñëpp, di leen ziyaar. Li xew ñëpp yëg nañ ko, li xew ñëpp xam ngeen ko, li ki des xam ngeen ko. Amuñu wax, amuñu temps. Ousmane Sonko du dugg ci kaso, amul benn kaso bu Ousmane Sonko du dugg ci réew mi. Macky Sall moomul réew mi. Jóg leen ñu taxaw xeex. Amuñu temps, amuñu jot bu ñuy wax. Mënuñoo topp nit ñaari atu Yàlla naan dafa yàkkataan jigéen, naan dafa siif jigéen. Ñu leen di wax ne da ngeen di fen, li ngeen di wax amul. Lépp ñëw firndeel na ay fen la, complot bu ñu teg la. Mamour Diallo, Marième Faye Sall, Macky Sall, Dior Diagne, Antoine Diome mi nga xam ne dafa violé jigéen, ñoom ñëpp, Moussa Fall, Bassirou Gueye procureur, yëpp ñu teg seeni këppatal, jël ay gorsu set wicc Ousmane Sonko, Ndeye Khady Ndiaye, fenal leen ay fen tooy xepp ñaari atu Yàlla. Lu mat 20 Sénégalais, Antoine Diome ak Macky Sall rey leen ci. Ñu ñëw ba tey ci attekaay bi di wax ne loola lépp amul. Yàkkataan gi ñu doon jiiñ Ousmane Sonko amul, waaye léegi dañ koy toppee leneen. Mooy lan? Mooy Ousmane Sonko dafa yàq xelum Adji Sarr, dafa fekk gone goo xam ne amul 21 at yu mat, ñu ne ut ab raccantal, ut ab porox ndoll dugg foofu, ne yoon day daan képp koo xam ne day yàq xel xale, xale bu am 21 at lu ko yées. Loolu lañ foofu lañ jaar pour mën a bañ a am gàcce ci seen fen yi, ci seen complot yi, ba fexe ba ut fa porox ndoll daan Ousmane Sonko 2 at kaso yu muy tëdd ak téeméeri ak 600 000 francs yoo xam ne moom Ndeye Khady Ndiaye ñoo koy fay. Ndeye Khady Ndiaye di liggéey, jël Adji Sarr, ñoom ñëpp daan dem ci salon bi. Mamour Diallo dem na ci salon bi, Antoine Diome dem na ci salon bi, moom ak Dior Diagne dem nañ fa def seen ay pédicure, dem nañ fa def ay massage. Billahi wallahi wa taalahi, Antoine Diome dem na ci salon bi def massage, Dior Diagne dem na fa def pédicure manucure, Amadou Sall doomu Macky Sall daf fay dem, ñoom Mamour Diallo, ñoom ñëpp dañuy dem ci salon bi, ñu xam li nekk ci salon bi. Bassirou Mbacké porte parole, Bassirou Mbacké Abdou Khadre daawul dem ci salon bi, da daan ñëw à côté salon bi, déplacé wu, jël ay masseur, ñu dem fekk ko ci kër goo xam ne xam naa kër ji, xam naa ki ko ki ci di commande, ñu di ko massé, ku nekk di massé wu ci salon bi. Tey ñu taxaw ne salon boobu ay caga ñoo fa nekk, ay caga yu jaay ñoo fa nekk, ba ne Ousmane Sonko dafa dem. Naka lañ bëgg daanee Ousmane Sonko 2 asu kaso ak, dégg nga maam, 100 000 yoo xam ne dañ ko koy teg ci lan? Nee nañ dafa nax xale bi, dafa nax Adji Sarr. Naka ngay naxee koo xam ne sequloo ak moom? Ousmane Sonko naka lañ ko bëgg a dugalee kaso ci 2 at Yàlla yoo xam ne fi ñu ko teg mooy dafa nësaxal xelu Adji Sarr, yàq xelam, ndax Adji Sarr 21 atam matul, te dañ ne képp ko am 21 at, képp koo xam ne dañ lay nax, nax boo xam ne tëdde la wala yooyu. Te Ousmane Sonko ñoom nee nañu violé wul Adji Sarr, kon tëddul ak Adji Sarr, sequl ak Adji Sarr, xamul Adji Sarr. Adji Sarr amul téléphone am, musta woo Ousmane Sonko, Ousmane Sonko musu ko woo. Salon boobu kër la, ay nit ñoo fa dëkk. Mamour Diallo di fa dem, Dior Diagne di fa dem, Antoine Diome di fa dem di maasewu, Macky Sall di maasewu, doomu Macky Sall Amadou Sall di fa maasewu, Bassirou Mbacké porte parole xalif général des Mourides di maasewu. Salon bi ñu fi ñu jël ay nit di leen déplacé ci kër gu nekk ci wetu salon bi, am ku dëkk ci salon bi, dëkk à côté, di xaritu Bassirou Mbacké, xam borom salon bi. Bu Bassirou Mbacké porte parole di xalif général des Mourides bëggee maasewu, fa lay dem, ñu commandé, jël ay masseur ñu ak ay masseuse, ñu dem ca kër kookee massé ko ba pare dellusiwaat ci salon bi, parce que moom jàpp na ne kilifa la, jomb na muy dugg ci salon bi di massé wu. Barke Alquranul Karim da daan massé wu. Bassirou Mbacké porte parole mosuma ko wax. Tey nag léppay génn, léppay feeñ, ñii massé wu ñëpp ñeg liste bi, sëriñ seeg ñëppay génn. Comme da ngeen a bëgg a taal réew mi, ay doomeraam ngeen, ay mafia ngeen, toog ci palais bi di fen, ay magum jëmm bijjaaw ba seen tuun yi bijjaaw ngeen ñeg réew mi, gone yi duñ ko nangu. Da ngeen jël yaakaaru ndaw ñi muy Ousmane Sonko, ngeen tappale seen i tappale, da ngeen ko tëj ci kaso bi, daañu leen def lu xasaw doomeraam yi. Réew mi dina tàkk te yéen mag ñi yéen a koy xam, incha Allahu rabbi. Jóg leen ñu xeex, jóg leen ñu xeex, amul waajal, amul nelaw. Dossier yëpp ay génn, lépp lu ñu xam nañ ko xam. Mais nag man du ma waxati dara, du ma waxati dara tànk xeexu leen, parce que wax ji mi ngi bëgg a bari. Toog di déglu rek dañ kumpa, waaye du ngeen jóg xeex, parce que lii lépp suñu toogaay la. Nañ jóg taxaw xeex Sénégal, bu fi kenn liggéeyati, bu fi kenn lekkati, bu fi kenn naanati. Yaakaaru réew mi di Ousmane Sonko, ñu teg ko ay tappale yoo xam ne dara amu ci. Boobu ba léegi ñuy xeex ak ñoom, di leen wax ne da ngeen di fen, ñu ñëw ba ci cëppaandaw gi ne leen waaw, wax ngeen dëgg, Ousmane Sonko de léegi siif giñ ne dafa siif ndaw si, dañu koy dàq ndax amuñu ci benn firnde. Loolu moom amul, dañ koy teg fee. Waaye nag dañ ko topp ci leneen. Ci lan ngeen koy toppee? Ne dafa yàq xelum Adji Sarr, da koo nax, da koo nax naxa, ndax aji gone la, aji gone la, aji am na doom. Aji ba muy xam góor xamul Ousmane Sonko, aji Ousmane Sonko xamu ko, mës a seq ak moom lenn lu dul Ousmane Sonko ñëw ci salon bi comme ni fa ñu bari di ñëwee, nan nañ ma maasa, sama wet day metti, ñu boole ko ñaari masseur muy Mama Ba ak Adji Sarr, ñoom ñaar ñëpp ñu maase ko. Adji Sarr ne Mama Ba génnal néeg bi, ñu ne def ko violé. Waxoon nañ leen ne ay fen la, certificat médical bi ñëw na ay fen la, témoin yi ñëw na ay fen la, ñëpp ñëw na ay fen la. Ñu ñëw ba cëppaandaw gi tey ndax bëgguñu gàcce. Macky Sall nee na man soo màttee damay dagg, Ousmane Sonko du ma fontoo, procès bi mënuma cee génn te tëjuma Ousmane Sonko, ndax li mu bëggoon du ay Adji Sarr dañ koo sàkku wala sàkkuwu ko. Li mu bëggoon mooy këppatal Ousmane Sonko, Rey ko ba mu dee ci politique, tëj ko ci kaso bi ba Ousmane Sonko mébét bi Sénégalais yi am ci moom du àgg, te mooy jiite ko, jox ko réew mi, mu defar réew mi. Macky Sall nee na loolu du yàqu. Bu may tamit Ousmane Sonko dama koy yóbbaal, dama koy rey ba mu dee, mais duma ko bàyyi réew mi mukk sama ginnaaw mu di ma topp ak samay ñoñ, ndax li ñu def ci réew mi, bis bu ci Ousmane Sonko jotee, ñun ñëpp ci kaso yi la ñuy dee, ndax sàcc nañu alal réew mi, fen nañ Sénégalais yi. Mu ne danaa ut pexe, ut raccantal fexe ba tëj ci Ousmane Sonko. Loolu nag bu ko Macky Sall manee, su ko ñemee, ci yéen la. Macky Sall bu ñu yabee, ci ñun la. Nañ jóg taxaw réew mi, ñu taal ko mu tàkk, taal Macky Sall, dugal ci bépp pap tappalekat, Ahmed Khalifa Niass bi wax ak i Moustapha Sy Djamil ak Bassirou Mbacké Porte-Khalifa ak képp ki ngeen ko tudd kilifa diina, ñoom ñëpp ay naafeq la. Réew mi amul ay kilifa diina, mafia politico maraboutique moo fi am. Yàgg naa leen ko wax, ngeen di ma saaga ndey. Tey lépp leer na.